En tout cas ñoom boobu ba léegi ñu ngi laaj seeni ay suuf yoo xam ne daanaka ëpp na 10 ans, mais mënuñ ca jot, ba sax ñu cay tuumaal ay maire ak yu demee noonu. Ban jàngat ngay def ci kàddu yi nga xam yëkkati?
Loolu Khalifa, man dama ci xaw a teey.
Waaw.
Waaw, parce que ñu bëri dañu leen di promettre ay coopérative d'habitat, dagg seen xaalis, mais ban agence immobilière wala ban compagnie immobilière moo leen la ñuy liggéeyal pour am ay kër? Parce que fii amul benn mairie buy fekk lotissement bu légal, am borom, kayit yi aw fi mu war a aw yépp, après mairie bi ni du leen jox seen kër, parce que ñoom liggéeykat yi, du mairie bi la ñu war a laaj seen ay kër. Non, du mairie bi. Non, parce que man su ma amee entreprise ay société mu am 30 personnes yu war a am ay kër, ma leen di utal coopérative d'habitat. Su ma demee ci benn commune di fa ut suuf, man dinaa fexe ba commune ba lay waxal directement. Ñi nga xam ne sama ay liggéeykat lañu, dañoo war a ñëw, ku nekk ñëw jël sa kër. La may jëflante ak yow, mu jëflante ko ak yow, mais kër gi ngay am, man maa la koy jox. Terrain bi ngay am, man maa la koy jox, man mi jiite entreprise bi wala man mi jiite coopérative d'habitat bi. Mais bu ñu leen ne yàllax ñoom, nga xam ne ñoom simple liggéeykat yi ñooy dem ci mairie ba ni dañuy laajte seeni ay kër, ça pose problème. Kan moo doxoon diggante mairie bi ak ñoom liggéeykat yi? Kan moo nekkoon ci diggante bi? Ban compagnie immobilière moo nekkoon ci diggante bi? Wala société bi moo jëndoon directement ak mairie bi? Kon direction société bi na dem lijjanti loolu. Mais man mënuma nekk man liggéeykat rek tëb tëb ni lay ni cëpp ñëw ci mairie bi ni ko defar ma kayit, parce que espace bële di nangami hectare suñu coopérative d'habitat la, man am naa fa terrain, kon defar ma kayit. Loolu mënut a nekk. Loolu benn commune du ko def, benn maire du la ko signal. Am na ay préalable, am na fu muy jaar. Kon ñoom war nañu am beneen interlocuteur bu bokkul ak mairie ba. War nañu am fu ñu amee seeni këyit ak seeni kër foo xam ne du doon mairie ba. Pourquoi mu am blocage comme noonu? Question la. Ñan la ñu doon jëkk a liggéeyal? Question la. De toute façon, man comprendre ma à 100% ni ñu bëgg a demander seen kër, parce que li tax ma ne comprendre ma ko mooy musuma ko gis. Musuma ko gis. Am na ay maire yu am problème parce que maire yooyu dañu jaay benn individu suuf. Am na maire yu am problème parce que dañuy jaay benn coopérative d'habitat, benn société, ay terrain te joxuñu leen ko. Am na ay maire yu am problème parce que dañ la war a defaral këyit, nga fay leen xaalis te defaraluñ la ko. Bari na ci ay jafe-jafe yu nit di am ci wàllu dëkkuwaay. Am na ay coopérative d'habitat yoo xam ne dañu commencé woon, ba ñu commencé verser, ñooñu mujj daw. Yaa ngi gis Mamadou Abdoulaye fan yi kii waa ji Babacar Touré di wax. Nga xam ni daf ñu woon dafa am da doon day jox nit ñi ay kër. Imaginel tey benn entreprise bu liggéeyoon ak moom, kan ngay laaj kër? Ana Namora? Dem na. Ñaata ci ay promoteur immobilier ñu mujjee foofu parce que dañu am ay problème, Xalifa? Te gis nga, koo gis mu am problème ci wàllu suuf, daa deful la mu waxoon. C'est-à-dire suuf si nga war a jënd ni moom nga jënd suuf soosu na disponible na nekk à la disposition ci ñi ko moom, ak lu mën di xew neen suuf saa ngi nii. Mais nag bu fekkee ki moom kër gi néewoo ko suuf saa ngi nii, mu topp la te mënoo ko wan suuf si, loolu bu ñëwee ci fi nga ko wan fekk yeneen 10 nit yi ko moom, bàyyi di ngeen dem ci yoon. Voilà la réalité. Mais lu mën di xew nekk suuf saa ngi nii, et loolu moo ci am solo. Mais tey ñu bëri du ñu gis ku leen wan suuf, parce que du ñu gis, du ñu am interlocuteur. Man bëggoon naa xam liggéeykat yooyu, kan moo leen jaay suuf, kan moo leen defal démarche bi, kan moo leen commencé loo woon ci seen ay versement, lan moo tax ñu mujj ñoom nekk contact direct ak mairie ba. Yooyu ay question la yoo xam ne man bëggoon naa ci leerlu pour mieux comprendre seen dossier boobu, lu tax mu ëgsi à ce niveau.
Baax, mu ngi noonu. Justement, beneen point aussi mën nañ ci daal di wax, dina ci bokk li nga xam ne rek moom.